Et heureuse année 2026. Que cette année soit une année de bonheur, de réussite, de paix, de joie. Yàlla defal leen lépp li nga xamante ne nii bëgg ngeen ko. Ñu leen di profité tamit di leen remercier waat bu baax ci topp bi nga xamante ne yéen a ngi koy topp Sénégal 7. Amuñu seen fay. Yàlla na leen Yàlla fay li ngeen bëgg, Yàlla defal leen ko. Mais Baye Fall, da ngaa kontaan, da nga kontaan. Mais bonne et heureuse année, une année de bonheur, de réussite, de paix, de joie. Fii guerre pétard moo fi am. Comme yéen ko gisee, ku si nekk yaa ngi ñëw àndandoog sa njaboot gi, dundandoog moom li nga xamante ne nii mooy fin d'année fii ci place de l'Indépendance. Voilà, chers internautes, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Noo def?
Maa ngi fi.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm.
Mais kontaan nga de.
Waaw, bu baax kay. Billaay walaay.
Ngay ñaanal Sénégalais yi ak
Billaay. Walaay.
Mais doo ñaanal Sénégalais
Akay, maa ngi leen di ñaanal de. Damay ñaanal ñoo ñu gudd fan ak wér quoi. Voilà, loolu laa leen di ñaanal quoi.
Salaamaaleykum.
Alhamdulillah.
Ça va?
Ça va bien.
Noo tudd?
Mohamed, Mohamed.
Mais noo gisee tey place de l'Indépendance?
Ah, je suis très content, je suis fier. Je souhaite bonne et heureuse année à toute l'humanité, à tous les Sénégalais en fait. Que l'année soit une année de réussite, de paix, de prospérité en fait. Et que l'humanité, donc, que tout le monde puisse vivre.
Mais koo àndal, koo àndal?
Hein?
Da ngaa couplé wala?
Tu m'as compris?
Ma ne koo àndal? Daw na, daw na. Ko xam naa daa am jabar, ànd ak gelam ñëw. Moo tax mu daw. Waa, mais ma ni fii metti na nag. Ah, bonne et heureuse année, bonne et heureuse année 2026. Yàlla may ndam sunu gaynde yi ba ñu indil ñu coupe bi ci 2026 bi. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Chers amis internautes Sénégal 7, voilà, ñoo ko gisandoo. Voilà, mu ngi noonu. Fallou mu ngi daw geeru pétard bi. Salaamaaleykum.
Ah.
Ça va?
Ça va bien.
Da nga kontaan?
Kontaan.
Bonne année.
Waaw, nice, bonne année.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Merci beaucoup.
Nan nga gisee fii?
Non, neex na, neex na, bari na. Yàlla ñu fekkee déwéni déwéni déwén. Amin.
Gaynde yi nit ñu coupe bi.
Waaw, wax dëgg. Non, coupe bi leer na. Instant yi ñun leer na, ragalatuñu. Waaw, incha Allahu rabbi.
Koo àndal?
Yàlla nañu Yàlla fekkee ati at. Yàlla nañu Yàlla indil coupe Afrique, boole si coupe du monde. Yàlla na at bi neex.
Yàlla mën na ko.
Amin.
Amin. Ça va?
Ça va bien.
Noo def?
Maa ngi fi.
Noo tudd?
Moustapha.
Koo àndal?
Man sama bopp laa àndal.
Sa bopp nga àndal?
Waaw.
Da nga dëggal sa bopp yow.
Déwén déwén maay jël coupe Sénégal.
Mais nan nga gisee fii?
Fii neex na. Fii ak 2026 Yàlla ma fekk kaw ba may football, may football. Incha Allah, je serai meilleur joueur du monde. Jëlal, jëlal si ginnaaw.
Macha Allah. Oh, Kontaan naa.
Incha Allah. Incha Allah.
Macha Allah. Voilà, chers amis internautes, ba tey ñoo ngi fi nga xamante ne nii mooy place de l'Indépendance. Ba tey di leen topp. Salaamaaleykum. Na ngeen def? Yéen a ngi ci jàmm?
Oui, nice.
Bonne et heureuse année.
Merci.
Lan ngay ñaanal Sénégalais yi année bu bees?
Boy, yal na Sénégal am jàmm. Yal na dëkk bi am jàmm. Ñun dañoo soxla jàmm. Ñun jàmm rek la ñuy wër.
Macha Allah. Mais nan nga gisee fii nii? Nan nga ko gisee?
Waaw, mais fii.
Waaw. Lii mooy Ndingler. Ndingler mooy borom leer yi.
Lan ngay ñaanalaale suñu joueur?
Waaw, na ñëpp am jàmm.
Ñoo ngi ñaan ko de, lan nga leen di ñaanal?
Waaw, na ñëpp am jàmm, Sénégal am jàmm, adduna yëpp am jàmm. Waaw.
Day am ndam waay. Waaw, day am ndam. Ok, waaw.
Yàlla def. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Papa, noo def?
Maa ngi fi, alhamdulilah.
Noo tudd?
Man Mohamed Sy laa tudd. Waaw.
Da nga ànd ak njaboot?
Waaw, dama ànd ak jabar ji ak madame ak xale yi. Ñoom ñëpp a ngi nii, madame.
Madame dafa sañse.
Waaw, gis nga noonu la.
Nag
Walaay, walaay, gis nga de, kontaan nañ.
Yal nañu Yàlla may atum jàmm, atum naataange, xéwal yi yokk. 2025 xëy na dund nañ lu metti, waaye 2026 yal nañu Yàlla may ubbil xéwal yu wërsëg baawaan, ñëpp xaj ci Sénégal naat. Ñaanal Yàlla ñëpp am xaalis.
Mais nan nga gisee fii?
Waaw, vraiment maa ngi fi door a ñëw, xale yi rek laa indi woon, waaye vraiment fii lu rafet la, lu neex la. Lii da ngay bégal sa bopp, bégal sa njaboot pour ëllëg ñu koy def ay ati at. Yàlla nañu fekkee déwén ñu ñëwaat fi defaat ko fi, incha Allah.
Merci beaucoup.
Merci.
Ok, ba tey ñu toppal leen gars yi xool, mais ba tey ñoo ngi place de l'Indépendance ngir toppal leen li nga xamante ne nii mooy jeu d'artifice. Voilà, ma ànd cee nag ak ki nga xamante ne nii mooy Fallou. Salaamaaleykum. Eh eh eh, yéen lan ngeen di daw? Na ngeen def? Yéen a ngi ci jàmm?
Ça va. Ah, aujourd'hui, c'est 2026.
Waaw.
Je suis contente.
Macha Allah.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Maa ngi nii, maa ngi si jàmm. Ay man dégg ma olof de.
Dégg olof?
Waaw.
Lan nga dégg?
Ah, man Pulaar laa dégg. On jaaraama, on hiwraama, on salminaama. Haray miɗo hiwri on min Aïssa Sidibé, miɗo ini miɗo hiwro on nano e ñaamo. Eyi, hannde ko 2026, ɗe weltani joomi on ko hokki en ɗe cellal e balɗe. Yo Allah tawni en ka tawno en ko feewi. On jaaraama, mi salmini on on fof.
Ba tey ñu toppal leen ñi nga xamante ne nii ñoo fi ñëw ànd ak seen famille comme ni ngeen ko gisee. Mais da ngaa sañse.
Merci beaucoup.
Wala ñàkk bañ a jël.
Ah, merci beaucoup.
Dafa sañse.
Eh, Fallou.
Noo tudd?
Est-ce que doon ma baal loolu ngir?
Noo tudd, noo tudd?
Man El Malick laa tudd.
Bonne et heureuse année.
Merci beaucoup à toi aussi.
Doo souhaité bonne et heureuse année sénégalais?
Bon, bonne et heureuse année à tout le monde. Ñu ngi ñaan Yàlla at bi ñuy dugg muy at bu bees, Yàlla na dàq bi nga xam ne moo passé. Bu naree ñaaw tamit, Yàlla nañ yem. Di leen wax aussi bonne et heureuse année à vous.
Fii.
Waaw, fii moom daanaka ala dawme na, parce que mën nañ ni dañoo dund année bi yëpp, donc war nañ mën a génn féexal xol yi, kontaan, continuer daal, waaw.
Sénégal, kontaan nga ci Sénégalais?
Bu baax, bu baax a baax, di leen wax en tout cas Yàlla nañu Yàlla defal ñu dem jëli ndam li si jàmm, indi ko si jàmm. Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar, na ñëpp am jàmm.
Ànd ak sa doomu ndey.
Waaw, c'est bon.
Noo def?
Ça va bien.
Noo tudd?
Man Wiz laa tudd.
Bonne et heureuse année.
Merci à vous aussi.
Macha Allah.
Merci beaucoup, merci. Waaw, mais di leen souhaiter bonne et heureuse année rek, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla may leen jàmm ak salaam, gudd fan ak wér gu yaram. Vraiment di ñaanal ñi nga xam ne fekkee woon nañ ko daaw te ren fekkee wuñu ko, Yàlla yërëm leen, xare leen àjjana. Donc di ñaanal ñëpp jàmm ci lépp, ci lu waay nekk yaa ko xam, Yàlla na suñu Borom defal la ko, may la jàmm, jàmm ak salaam ak gudd fan ak wér gu yaram, incha Allah. Te yow sama copain laa nag, gisoo nu mu def.
Dafa sañse.
Non, non, non.
Li mu sañse rafet.
Non, day mbalay.
Loolu la def def.
Merci beaucoup, beaucoup, merci beaucoup.
Daa dégg. Ok, ok, merci
beaucoup. Merci beaucoup. Voilà, ah ba tey ñu toppal. Salaamaaleykum maman, bonne et heureuse année. May ma loolu rek, jàpp si rek, xam naa li ma lay wax, may ma loolu. Bonne et heureuse année maman, bu ma rusloo, bonne et heureuse année, waxal rek. Doo souhaité Sénégalais yi bonne et heureuse année?
Waaw, ñoo ngi koy bokk ak ñëpp daal, ñaan atum jàmm, atum naataange, Yàlla may nu gudd fan ak wér.
Amiin.
Yàlla sàmm njaboot gi.
Amiin, amiin.
Xéewal saawaan daal.
Kontaan naa, merci beaucoup. Voilà, fii lay xewee ci biir Sénégal 7. Ba tey ñu àndandoo ci ak Fallou Mbaye. Salaamaaleykum. Mais yow xanaa da nga xiif? Da nga xiif?
Xiif, déedéet, même pas.
Bonne et heureuse année.
Merci beaucoup.
Macha Allah, maa ngi lay souhaiter bonne et heureuse année. Waa doo ma wax merci?
Merci beaucoup.
Man de waaru naa, ne ma merci rek.
Merci beaucoup.
Doo souhaiter Sénégalais bonne et heureuse année? Non, dafa rus, garaawul. Fallou, bàyyi ma may ko loolu. Voilà, bonne et heureuse année 2026. Àndandoo ci ak Fallou Mbaye. Ba Tey ñu leen di ñaanal rek une bonne et heureuse année, que cette année soit une année de bonheur, de réussite, de paix et de joie. Ñu ngi fi place de l'Indépendance. Ah, salaamaaleykum, na ngeen def? Ñi daw nañ yow. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Bonne et heureuse année.
Merci beaucoup, à toi aussi, bonne et heureuse année. Ah waaw, ñun ñu ngi ñaan Yàlla di ko féete ay atati atati at mu fekk fi ñëpp. Macha Allah, lii neex na nag, lii rek lañ am quoi, fi réewu teranga la. Ici le Sénégal. Di ñaan Yàlla tamit gagné CAN bi. Waaw, surtout loolu. Yéene naa ko Lamine Camara quoi. Amin yaa rabbi. Ok, merci.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ça va?
Ça va.
Da nga sañse yow.
Mais c'est normal.
Eh, gis nga cravate.
Mais barke.
Yaa dégg nag.
Oh, c'est normal.
Macha Allah, bonne heureuse année.
Waaw, merci waay, surtout loolu noonu ñoo ngi ñaan mu gën a yokk quoi, parce que lii moom dafa neex trop moom, franchement. Merci.
Mais doo ñaanal
Non, gaynde dañuy jël CAN bi, loolu jar na wax. Parce que maanaam, mais malheureusement Koulibaly du courage quoi, mais prochaine quart de finale da ngay jouer forcément.
Salaamaaleykum. Maaleykum. Na ngeen def? Mais bu leen daw, bu leen ma rus.
Ñooy fi.
Kon damay rus. Waaw, bonne heureuse année à vous.
Ah, bonne heureuse.
Daa mel ne ay jumelles ngeen de.
Waaw.
Macha Allah. Yàlla na ànd bi gën a yàgg.
Amiin waay.
Lan ngeen di souhaiter Sénégalais yi?
Jàmm ju bëri rek. Jàmm ak sutura gu mat sëkk. Waaw, Yàlla sa jàmm yàgg daal.
Waaw, incha Allah, amiin. Neex na place moom.
Franchement, on a adoré affaire yëpp jàmm.
Macha Allah. Gaynde yi nag leen ñaanal.
Non, yar coupe bi day ñëw, incha Allah, day ñëw. Dañuy defaat déwén.
Voilà, chers amis internautes de Sénégal 7, comme ni ngeen ko gisee, ñoo ngi woon fi nga xamante ne nii mooy place de l'Indépendance. Ma àndoon ci ak ki nga xamante ne nii mooy Fallou. Ñu ñëwoon ci li nga xamante ne mooy jeu d'artifice. Ku ne fin d'année xam ni jeu d'artifice mooy am fi nga xamante ne mooy place de l'Indépendance. Ma àndoon ci ak Fallou Mbaye ak si ginnaaw suñu ginnaaw foo gis nag kam kuy wax am na ku nekk ci ginnaawam, muy ki nga xamante ne nii mooy Djily Mbaye. Ma leen di remercier.